Nit ñi li leen tardeel mooy xamuñu Yàlla rek, loolu rek a leen tardeel. Soo déggee ñuy wax Baye Niass mooy solution bi, firiwul dara lu dul Baye Niass moo ñëw pour xamal nit ñi Yàlla, te nit ñi fekk xamuñu Yàlla dañoo tardé. Ku xamul Yàlla da ngaa tardé. Sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Dia moo ne woon nit ki su ne bëri taxaw ci kaw suuf nekk mu kallaf, point d'interrogation moom ci kanamam mooy ana Yàlla. Su nekkee def laa sàkk bàyyi la, nga war koo wëri, waroo toog ki la sàkk xamoo fu mu nekk. Mu ne su nekkee def laa sàkk nekk ak yow, nga war a xool fan la féetee ci yow, ci kaw la wala ci suuf, biir wala bitti, càmmoñ wala ndeyjoor, nga xool fan la la Yàlla féetee. Kon foofu ngay déparé pour wuti Yàlla. Xam ngeen tarbiyu su mënoon ñàkk, kon Seydina Ali du toog ak yonent bi di ko wax dullani ala aqrabi turuqi ila Allah, dama bëgg nga tegtal ma yoon bi gën a jege pour ma dem ci Yàlla. Yonent bi saa sallam ba ko Yàlla di yónni boobu Ali moo ngi ci loxoom. Ali Seydina Rasulullahi moo ko yar, yonent Yàlla Muhammad moo ko yar. Ali musul sujudal xërëm, Ali musul naan sàngara. Seydina Abubakar ak li muy màgg-màgg sujudal na lu dul Yàlla, ndax balaa moo tuub. Seydina Abubakar ak lu muy màgg-màgg naanoon na sàngara. Seydina Umar ibn al-Khattab noonu sujudal na lu dul Yàlla, naan na sàngara. Seydina Ousmane naka noonu. Waaye Ali moom yonent bee ko yar, musul sujuudal lu dul Yàlla, musul naan sàngara, te moom mooy jiitu ñëpp ci Yàlla, ndax nee na sabaqtukumu ila al islaami turran sabiyan ma balagtu awaana xulmi. Yéen ñëpp maa leen jiitu lislaam. Boobu moo ngi wax ak Muawiya ibn Abi Sufyan, xamoo ma man maay kan. Sabaqtukumu, yéen maa leen jiitu ila al islaami turran, yéen ñëpp, sabiyan boobu xale laa, ma balagtu awaana xulmi, amaguma sax 18 ans. Kooku màgg ak yonent bi. Mais su nekkoon ne tarbiya mën naa ñàkk, dañuy wax Ali comme que yow yonent bee la yar, bi ko Yàlla di yónni yéen a nekk, te sa xol bi ñaw na, xam nga lu bëri, soxlawul ngay tarbiyu. Waaye dafa wéet ak yonent Yàlla Muhammad, mu ne ko dullani ala aqrabi turuqi ila Allah. Foofu mooy point départ bi. Ndekete bàyyi li ko indi, li gën a am solo ci àdduna moo indi Baye Niass radiyallahu anhu. Bàyyi ba muy ñëw rek muy wax ak àdduna bi di wax préparé leen, li ma indee ngi ñëw. Faydu, faydu baat bi ñetti lettre la rek, waaye dafa rëy lim ëmb ci ngëneel, kenn mënu koo firi ba àdduna jeex. Dañuy firi rek ci faydu, soo firee ba sonn bàyyi, waaye li faydu ëmb kenn mënu koo motal. Ndax dafa mel ni gan. Faydu sax soo ko wëlbatee baat bi dayfu la lay jox, dayfu mooy gan.
Képp koo xam ne ni aju na ci man rek, maa ngi la dénk yonent bi. Kuñ dénk yonent bi nag war ngaa fexe ba kuñ dénk yonent bi war ngaa fexe ba doo taq, doo taq, parce que loo taq rek da nga koy yóbbu fu ñu la dénk, wala déet. Cheikh Tidiane dafa am taalibeem boo xam ne daf doon wasifa foo xam ne nii bitigam, te bitig bi laabut. Mu am bés muy wasifa, yonent bi ne tëll sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina Aboubacry. Aboubacry radiallahu anhu ne ko ndax yow rusuloo sa barab bii nga fi indi yonent bi te sa barab bi laabut? Kooku tiit ba dee. Moo xëy kuñ dénk yonent bi war ngaa seet sa bopp de. Kuñ dénk yonent bi, ñun ñëpp dénkaane yonent bi la, bàyyi ko wax. Maa la dénk samay doom, dénk la samay ñooñ, dénk la samay taalibe, dénk la nag képp ko aju ci man. Waxtu wu nekk war nañoo beesal kon suñ kóllëre ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beesal suñ kóllëre ak bàyyi bi nga xam ne moo ñu dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy ñu beesal naka la ñuy jëf ak dénkaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka la ñuy nekkee dénkaane yoo xam ne ki la dénkaane woon bu ñëwee taxaw ci kim la dénkoon mën a ekkati boppam. Ndax léeg-léeg nga dénkaane koo xam ne boo ko dénkaane da ngay ñëw rek di wax ne maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Ba Yàlla dana ko musal ci loolu. Yàlla na Yàlla dimbale ñun ñëpp, wéralal ñu suñ taalluq ci moom, wéralal ñu suñ taalluq ci moom, wéralal ñu suñ bëggeel ci moom, wéralal ñu suñ topp ci moom. Loolu moo ñu wéralal suñ topp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu wéralal suñ jàpp ci alquran, moo ñuy wéralal ci teet tere yi, moo ñuy dimbale ci topp ndigal yi, ànd ak teet tere yi lim baax baax, topp ndigal yi lim baax baax. Yàlla jublu la ci mbaaxam gi, moo ko gën a baax. Yal na Yàlla jublu ci mbaaxam gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Baay radiallahu anhu, ci barke barab bi.